Ay Mario Mbaye ngi nii.
Mario moo yàq suñu der.
Léegi lañ commencé. Waaw. Kay foo laay.
Mais yow yaa nekk zone yi wala?
Man maay rouge yi. Man maay kii vert yi. Maa mën a deux.
Yaa mën a deux.
2-0.
Mais Mario mi solo équipement du.
Mais naa la xamal leen de.
Waaw.
Aba ndel bi moo tax. Aba ndel bi moo tax instant yi nii da nga koy mënee. Aba ndel bi. Ndel bi moo tax yaa koy mën.
Non, même du loolu sax, équipe bu baax la.
Non, man yow laay faral sax.
Man yow laa bëgg nga jouer. La ma gis keroog. Mario ñëw si attaque.
Mais suba suba suba.
Mais Mario du bongo man te yow sa équipe bongo man la.
Mario doo bongo man.
Non, lépp xaj na
Bàyyi ay bongo
Non, ku ne sa équipe la laa wax.
Mario doo bongo man.
Non, mbirum géwal moom lépp xaj na.
Am nga droit jël ku dul bongo man.
Non, géwal moom géwal la. Équipe géwal la. Géwal moom bongo ak lépp xaj na fi.
Waaw. Du ay bongo man fii équipe Ousmane Bongo la.
Waaw.
Soo gisoo leen fi beneen bongo man.
Waaw.
Boo leen wax.
Am na ñaar ñetti joueurs yoo xam ne du ñu ay bongo man.
D'accord. Mario Mario, fan ngay football yow tey?
Comprendre nga.
Parce que Sidi Diop lay football ci kanam ak presse bi.
Non, man Non, man suba teel laa ne.
Kon ci Sidi ngay football.
Non.
Suba teel, ah, suba teel.
Suba.
Waaw.
Suba laay.
Yow kan nga am sax?
Ménageur suba teel. Suba teel.
Yow kan nga am? Yow kan nga am suba teel?
Suba.
Yaa kan ay football?
Ñëwaat
Suba nabay nabay.
Tarba.
Suba nabay laa am.
Nabay lay am.
Yow da ngaa recruter ñoo xam ne waruñoo football yow.
Te loolu xamul nag man ak Moussa.
Kii kañ la bokk suba teel? Kii kañ la bokk suba teel?
Samay tubaab bi dama koy dugal. Tubaab bi laay indaale suba.
D'accord. Mario, réew mi namoon nañu la de. Noo dundee koor en tant que célibataire? Ñu waxtaan rek.
Ba say.
Célibataire.
Non, tey la wàllu gën a ay.
Mario Mbaye, tu es un grand célibataire nga naan.
Mais da ngaa dégg dama tas.
Da ngaa tas ba mu kii nu mu Yaa ma ko wax waaw.
Maa la ko wax. Ah. Yaa ko wax. Fan laay tas jëm? Astafurlah. Xaaral sama laal ban. Xaaral.
Ay weñe fi nekk. Kaale nga.
Non, banta ngi nii. Am waay tas.
Mais ndaxte damaa daje moom Omar Soba, mu ne ma maa ngi lay nuyu la ma wax.
Moom moo ko wax.
Waaw.
Tey laa ko gën a lool.
Loolu révélation la de. Mais taxawal Mario wax ak man.
Waaw.
Loolu révélation la nga ni. Nga ni tey nga loob gën a loob xale yi.
Barke Serigne Touba, kooku sama vie, sama xol la. Bàyyi yooyu waay.
Kon bàyyi xale yi.
Non, kooku duñ bàyyante, sekkuñu ko.
Mais kon gars yi naan tas na tasul kon amul. Ah Mario, loolu amul.
Ay waay, yéen gi bàyyi leen wax tas. Ay waay waay waay. Mais yow ñii duñ ma bàyyi. Mais Prince.
Da ngaa tas.
Waxal ci ñii.
Tas nga war a tasul.
Ne leen petit camp bi.
Wuyaay.
Maxi baañ fi indi.
Mais léegi un mot pour ndaxte.
Je l'aime. Sama xol la kooku.
Lu mu yàgg-yàgg ndaxte Mario la.
Non, kooku loolu jeex na. Kon yéen si loolu ngeen nekk ni.
Mais parce que dama ko laaj inauguration Omar Seba, naka ngay dundee, parce que actuellement tu es unique. Da ngaa wéet.
Mario,
Non, mu ne ma amul problème. Garaawul, maa ngi koy muñ.
Non, kooku man ak moom chaque jour ñooy dégg.
Ah bon?
Barke Serigne Touba, kooku dama bëgg.
Kon ay rumeur la.
Kooku man ak moom c'est le sang.
Ndeysaan.
Bàyyi leen détail yooyu.
Ndeysaan, ndeysaan. Kon gars yi nañ bàyyi yooyu. Ma góor xale yi daa tas wala tasul? Suba teel la bokk, xam nga lépp waxal rek ma góor. Waaw, daa tas wala tasul?
Léegi yéen a ngi tax toog ak jëkkëram.
Waaw.
Ngeen laaj mu wax leen li mu leen wax doy leen, ngeen bëgg a mën ñëw ci man.
Mais yow xaritam nga, war nga xam ba xam tas na tasul.
Après.
Mais ma góor xam nga.
Waaw, non, da ngay déglu ma wax jàññaax bu dof, dama ne la jëkkëram nga taxawal.
Waaw.
Lim la wax doy la, nga bëgg a ñëw ci man, xaaral maa bëgg a fen loo.
Mais ndaxte ñu ne tas na.
Waaw, mais déggoo ba xanaa loolu la wax.
Waaw.
Ah, kon jàppal loo.
Kon tas na.
Léegi lan la la jëkkëram wax?
Jëkkëram nee na ma tasul.
Kon jeex na, jàppal tamit li la jëkkëram wax.
Kon ñii kon ñii ku leen jubóole ñu nekkaat. Ay waay. Ay waay, jubóole leen ñii.
Mu jeex tàkk.
Ah, jubóole leen lii waa Suba Teel, jubóole leen ñii. Mi ngi noonu de, day football, mi ngi noonu. Jël leen ko, jël leen ko, tasul. Jëlal xale bi, tasul. Mi ngi nee tasul, nee na tasul. Yéen ñi doon seen xel ne woon ci ndax génn leen ko. Booy bi tasul. Ah. D'accord.
Mais Ous ma ñëw.
Ba ñëwal, ba ñëwal waay.
Jañ ay defe yaa doo reporté mu mat benn 5 minutes.
Ñaan la.
Ba ngay toj, ba ngay toj li sa caare ak léegi.
Mais paa bi da daan jox ñii tak, man joxuma ma tak, dama jox ma sang bii moom.
Aba, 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 est-ce que xam ngeen sa réputation yàqu na? Bongo maa nii la dóor 2-0.
Dóor guñ 2-1 la.
Waaw, mais bu ñu dóor nañ la instant yi. Aba, lii ñaaw na si yow. Ousmane Bongo di la dóor Ousmane. Waaw.
Fils. Suñu bal yi ngay jàpp di ko wéq fii, yow mënoo koo bàyyi. Ah non, bali ñu am coup franc, yow moom coup franc ngay wéq suñu bal, mais yow yaay kan?
Mami laa rus, moo tax ma ne gars yi def deux.
Mooy sa xarit de. Dootu ñu am suñu xew ba
Mais ay bu nekkoon moom jàmm.
Boy, suñu bal yi ngay jël di ko wéq.
Kobe.
Prince, man dama lay bëggee li ngay bàkka neex te taalibe nga, da ngaa yaru.
Aba Bongo maan yee ko dóoragu, mi ngi noonu.
2-1, 2-1.
Deram yàqu na.
Dañuy gagné.
Gagné. Suba de presse yëpp loolu la ñu bind. Bongo maan yee dóor Aba.
Barke Yàlla dañuy gagné. Xaaral match bi jeex.
Waa jaana. Non stress waay. Waaw. Moussa kaay, Moussa kaay. Kaay, kaay, dama jox suukar koor. Waaw, fu lañu koy def. Jeex yëpp fële, waaw. Buñ paree dàq nañu ñëpp.